Mbëggeel ci yow day gën di màgg. J'adore moo ñu def toggukat yu mag. Lu ñu ci mën a toggu, ñépp koy bëgg. Diwlin bari na, waaye J'adore mooy dëgg. Neexul ba neexul, mais dañu laa bëgg. Suñu waañ J'adore lañ ko ubbil ndax moo fës. Muy ginaar, yàpp wala jën, yow rek leen ci taamu, J'adore moo ci mën. Riche en vitamine A, huile J'adore. Saf say beñe def sa mayonnaise J'adore. Huile tournesol raffiné J'adore. Ñoo la fal, ñoo la fal, kenn du la follee.
Cheikh Mohamed Mboup, borom Anwaar, borom xam-xam bu sell bi, wax ne xam-xam xaw ma bokk ci tax mu laxasaayu gëstu ba xam li tax jaam ñépp naw ko ci xereñte gi ak xam-xam bu sell bi. Mu xam lool li nit soxla ci wàllu ñaan te Yàlla dimbali ko ci lool sax ci listixaar ak xam sarax, ñaan ci bayre ak ubbeeku ak kaaraange ak galaaju samp gu wóor. Lépp ci alxuraan ak turu Yàlla yu màgg yi la koy defee. Xam-xamam bu sell bu màgg boobu yéene ci jaamu Yàlla yépp seen njëriñu tax na mu def téere bi nga xam ne kenn mësul gis téere bu ni mel li muy dajale ci wàllu xam-xam, ci leeral gi ak gëstu bi nga xam ne ku ko liir di nga xam ne ki ko bind boroom xam-xam bu màgg la. Téere bi nag mu ngi tudd Lumière divine. Ku ko bëgg, wooteel gaaw au 78 177 38 38, 78 177 38 38. Cey Cheikh Mohamed Mboup, kenn du moom ci mim réew.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum waa Sénégal, yéen a ko doon laaj, egsi na seen site bu bees bi nga xamante ni moo lëmbee jamono, Sunu Jotaay. Ah mais site boobu nag moom mooy joxe information yu wóor te leer. Li gars yi naan fii la mburu mi xoyom xoyome. Képp ku bëgg a xam lu xew ci réew mi, fii ci biir Sénégal, biti réew, Afrique, Europe ak adduna bi yépp, dama ne bësal sa baaraam teg ko ci Sunu Jotaay, mooy site bu bees bi. Information yi fa lay génnee yu wóor te leer, fa la mburum xoyom xoyome. Kon nag ànd leen ñun ci weeru koor ba mu jeex ak site bi nga xamante ni mooy Sunu Jotaay, ca kaw ca kanam.
Ya Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñoo.
Gaïndé, le roi des matelas. Gaïndé, le roi des matelas. Gaïndé, le roi des matelas. Gaïndé, le roi des matelas.
Dangay jóob tuuti am lu bari, jaamu Yàlla féete ko yóbbul woori. Joobal tuuti am lu bari, Yàlla woote ñu màggal weer wi. Naa ci def sama dooleeg sama kàttan, woor weer wi jox ko àqam. Yaa xabibi yaa Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñooy. Yow weeru nga neel nga yegg si waat na, góorgóorlu ba ci jële zéro yi. Yow weeru koor gi yegg si waat na, loo def benn ful la ko fukk. Yow nanga wóor, góorgóorlu wóor, jaamu Yàlla rekk wóor. Yow weeru koor de benn weer, Ramadan mubarakay.
Waaw, xoolal, gis nga sas dafa diis te man li nga ma sas man dinaa ko sasoo. Dégg nga, yow bu ci am looy jaaxle, bu ci am looy tiit, bu ci am benn peleñaa, dinaa leen woo léegi léegi ñu génn ma récupérer moonin bi andil la ko. Ñi ngi fi, ñoom ñëpp ñi ngi fi, ñi ngi fii. Baax na, amul problème, baax na. Waaw waaw, incha allah, incha allah, buñ ma libéré rek ma ñëw. Waaw.
Dof dof lu xaw ma leen dal. Doo leen fay. Da ngeen fay ba da ngeen fay. Fay leen. Mbaye! Ousmane! Ousmane! Mbaye! Mbaye! Yow Mbaye, xam nga dégg nga ma. Yow lu tax nit mënu laa woo rek ba nga ne ah? Mbaye! Ñëwal. Ousmane Kane! Ousmane! Kaay leen fii.
Ka woote?
Man maa woote.
Yaa woote.
Waaye jaaral nii, sa couleur yi bari nii ngay mel ni fourniture. Wàccal. Xaaral Ousmane foofu mu ñëw. Ousmane! Li may wax yéen, vous deux yéen a ko moom. Yéen ñaar a ko bokk.
Nga ne wu kan?
Yéen ñaar, vous deux, yéen a moom affaire bi may wax.
Ayca.
Waaw, léegi
sama yaram bi daa
ma ni.
Waaw.
Affaire bi mën naa bañ a gudd, mën nañoo bañ a am benn détail.
Waaw.
Léegi nag, kilifa gi moo ma yónni.
Yow la ñuy déglu.
Waaw. Yéen waru leen a toog ba heure bi te libéré wu leen. Parce que kër boo fi nekkee di nga utiliser courant, di nga utiliser ndox. Kon bu délai ba jotee da ngeen a war a yëkkati loolu ngeen doon utiliser ngeen fay ko. Ba tax na nag moom nee na yéen ñaar ñii ngeen libéré ma, ma indil ko xaalis bi. Loolu moo waral sama woote bii.
Loolu moo waral nga xëy di yuuxu nit ñi nii.
Waaw.
Ah?
Waaw.
Yow Fall Abdou, est-ce que nit nga? Ah? Est-ce que nit nga? Et puis yow yaa war a laaj ay facture di ñu, ana facture bi d'ailleurs?
Fii maa fi kilifa.
Ana facture bi?
Facture baa ngi ci Diouf.
Waaw, facture baa ngi ci Diouf, yow nga ñëw taxaw di ñu laaj. Xamuñu lu ñuy fay, xamuñu lu fa demee, nga bëgg taxaw di ñu laaj ay fa. Xoolal, bu ma woowatee ci affaire yu ñàkk fayda yi, del wax ak Mbaye ci yi. Boo ma ci woowatee di nga gis sama.
Kii may ma. Dafa daal, wuy ma. Xam nga lan la? Daa lay xamal yaari mbir. Baa fi ñëwee ba léegi, saa su ne maa ngi fay. Te musuma gis wenn kayit woon ma jox. Tey nga ne ma nag dangay fay nangam sangam, mënatuma fay, damay arrêté.
Fayoo.
Du ma fay, xam nga lan la?
Waaw.
Mbete facture ñëw.
Waaw.
Ma soog a fay. Waaye mënuma fay ci loo xamante ni gisuma kayit.
Non, yow da ngay taxaw de, doo dem. Waaw. Yow da ngay taxaw fii, ma woo kilifa gi, wax ko li ma koy wax, parce que yow li ci jikkee, yow jigu la ci. Amoo doole, yaa ngi ni di vivre. Yow boo taxawee kenn du xam luy nuróol.
Fall, ci weeru koor laa nekk. Man li nga may jéem a indil ba xawma ko.
Man wooruma.
Kayit ngeen may indil ma fay.
Yow est-ce que woor nga sax?
Sama koor laa xam.
Yow est-ce que woor nga?
Taxawuma fii waay.
Chaque jour yaa ngi fii ci biir. Xool ko bu ñu waxee muy juutu nii.
Ma fay, bu kayit ñëwul du ma mën a fay.
Mbaay demal.
Ay yow lii may lan?
Man ni nawet bu nangu nii. Joxuñu ma, joxuñu ma. Dama lay wax nag benn affaire, fii la ñuy taxaw di ma ëpp làmmiñ. Ousmane Kane moom lu mu la waxul da ko fàtte. Lu mu la waxul da ko fàtte. Wax bu ñaaw bu ne wax na la ko. Mbaay tamit di ci ànd ak moom. Man nag li ma mënoon def naa ko. Laaj naa leen, laaj naa leen, te bugguma fee joteeg ñoom. Yow ngay ñëw naa ma waroo def lii. Yaa ngi dégg, xawsu bi nag mi ngi bëgg a yàqu. Kono bi faaw nga ñëw régler ko. Ñëwal nga régler kono bi. Baax.
Dangay jóob tuuti, am lu bari, jaamu Yàlla féete ko yóbbul woori. Joobal tuuti, am lu bari, Yàlla woote ñu màggal weer wi. Naa ci def sama dooleeg sama kàttan.
Arrêté sa snap boobu yow. Yow laay waxal de. Dama ne nga arrêté sa snap bi jàkkaarloog man. Wala déggoo ma? Ah, kon yow daal yaa manigance say manigance ba dugg ci sama biir famille. Man ngay waxal.
Yow kay, yow ku réew nga. Yow kan moo la may fit yow nga ñëw fekk ma man ma toog. Damay sa soxnaay baay di wujjeeg sa ndey. Nga ñëw naan ma, eh, yow laay waxal, jógal fi nga toog. Ci kii.
Mais yow fit gi kañ la la solu? Yow Rita, xaw ma ku ma xamul waaye yow xam nga ma bu baax, xam nga kan mooy Ndeye Ndiaye. Yow xàmme nga karaw bopp ak bu pokataan fu muy féete. Dangaa ne dangaa organiser sa lii, indi fi sama famille pour torturer leen. Loolu du jàll ak man. Ndax xam nga ni yow man ba may bandi, booba bandi 100 francs lay jar, booba yaa nga France di soko soko di si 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 sa sa. Ndax yow xam nga lool. Arrêteel nag sa yi nga nekke. Baa du neex sama diggante ak yow.
Salaamaaleykum. Bijou.
Gaïndé, le roi des matelas. Gaïndé, le roi des matelas.
Man ko may góorgóorlu daal.
Yàlla la andi, Yàlla moo la andi.
Lu tax nga wax loolu?
Du ma la soxlaa. Kaay.
Ah, mbaa jàmm la nag. Man yow dama laa ragal de, say xeetu kaa moom.
Toogal nii.
Ci loo ne? An tonton Ousmane?
Dafa génn. Waaye ci loo ne?
Maa ngi nii rek.
Namm naa la de.
Billaay maa la raw.
Naka kër ga?
Ah, maa ngi géré.
Ana kaa yi foofu? Ani ala xam?
Foofu daal li ñu fa bàyyi woon ba tey moo fa ne.
Dara changé wul?
Dara changé wul. Sama yaay rek laa xamul nu ma koy def.
Billaay maman ñu ñoo xanaa.
Ndax nee naa ko yaay, bu ma doon yow da ngay ñëw ñu dellu ci suñu baraak bee. Ndax man dëkk si baraak ànd ak sama ngor ak sama dignité moo ma gënal dëkk ci château te aw ma ngor, aw ma dignité, aw ma personnalité.
Ba pare nag doo am jàmm sax nag, yéen seen kër gi amul jàmm de.
Ah mais sama yaay laa xamul nu ma koy def, wax naa ba sonn mu ne ma moom day sëy, fu ko sam papa yóbbu daf fay dem, lu mu metti metti day toog muñ, lu ma si mën, lu ma si dara.
Dara. Ba pare nag kaay ma wax la benn affaire, bàyyi nga ne il faut que nga changer stratégie.
Ndeye Ndiaye, tey kii.
Man ngay laaj je suis qui?
Yow xam nga ni sama diggante yow combat la, te combat boo xam ne dafa yàgg. Combat bi moo jiitu sëy bi may sëy ak sa baay di wujjeeg sa ndey si biir kër gi. Xam nga sa ndey fa mu nekkoon mënoon naa ko faa bàyyi. Sama yoon nekkul si sa yaay ak la muy sëy ak yow ak sa rakk. Awa moom jot naa ñam. Yow xam nga ne tànk suuf, jaan suuf, yàgg yàgg maa yow dinañ daje. Lii lépp yow yaa tax. Ndax dégg naa yow dangaa bëgg sa yaay te dangaa kole sa yaay. Te ku laal sa yaay ngay bañ. Guerre yi maa ko jël commencé ko sa yaay. Jël ko indi ko fii di ko maltraité, di ko def lu ma neex. Te laajal, laajal sa yaay wala nga laaj sa baay. Sa yaay raxas samay tànk te def na ko si kër gi. Te xoolal, commencé gu ma. Bul fàtte li fi jaaroon. Yow ki nga xamante ne moo nekk sama lépp àdduna. Su may nelaw moom lay xool. Su ma tëddee sama xel, sama lépp moom lay dégg. Yow nga ne dangaa war a jóge fële. Sa kanamu seytaane naafeq ji nga yor. Caga. Amoo looy def lu dul di jël sama copain yow.
Yow ay ree nga ma def. Nga mel ni xaj bu sex kuddu gu tàng noonu naan dangay tati tati. Yow xam nga ni sa waajoo doyow ma ko dara. Du danga ne sama yaay sama tànk da la koy raxasal. Baa xam nga ni loolu jeex na.
Ndekete tapet bu mag la yow, booy wër tapet bu egg si moom téye.
Ndeye Ndiaye jëm.
Waaye nag bu loolu yëpp weesoo, am naa benn plan boo xam ne bés bu ma ko exécuté, waxuma la ñibbi Paris sax, waaye buy dem day daw. Bagage am yëpp fii la koy bàyyi.
Yow lan ngay xaar pour exécuter?
Loolu question de temps rek la, yàggatul.
Mais mu ngi bëgg a yàgg nag.
Yàgg. Plan xam nga danga koy togg ba mu ñor. Si loolu laa nekk nii nag.
Doo ma ci ñamal.
Suspense la. Bàyyi nag ma nëbb ko ba mu sotti.
Waaye yow ngir Yàlla plan boobu boo koy teg doo ma woo ci kër.
Dama lay woo. Man kat bu may tëgg samay plan bañu ma laa woo. Mais yow sa amitié moo desee sincère.
Billaay sincère na, dangaa war a xam ne damay sëy nag, jéeg laa
nag. Sëy dëgg la, mais sa xarit fu mu piqûre da nga faa war a naanee ay doom nag.
Waaw, ma wax la benn affaire.
Waxal.
Mbaa yi nga ni kër googu ma fa dëkkoon dama koy dëbb ba mu.
Da nga kaa war a dëbb ba mel ni suul ak bëjëk. Man dëbb naa ko waaye si bëjëk rek laa yem.
Ngir Yàlla booy teg plan bi bu desee 2 jours woo ma. Ma tëj Ousmane bàyyi ko fi, luy problème bi?
Tonton Ousmane sax boo ko tàggoo dalay bàyyi ndax kay dafa réew.
Ay waay, ndaw lu neex.
Fàtte nga xale bu jigéen bi ñu tooñoon maa yow ñu kocc ko di ko noq.
Dootu ko defati.
Ab sa jóob la.
Dootu ko.
Réew mun a tooñ. Ndeke ab sa tàppet la moom it.
Ñu sosal naan ay bandi lañ.
Réewul sax.
Ndeye Ndiaye, man faalewu ma la.
Oh, man xam naa ne faale woo ma. Waaye bii bu génnee yow yaay ki may faale. Daggate sa kanam gi ba ngay seen ñay fonde ngaay te doo ci guux laay def. Eh, puusil nii laa la wax, sama yaay di nga ko respecté wala?
Dadi.
Eh, dadeeg dat dadi. Dama ne sama yaay di nga ko respecté wala déet? Yow laay waxal.
Ndeye Ndiaye,
yow bu ma lekkul tey. Papa, bàyyi ma.
Damay Jam ko, jam ko.
bu ma la rayu rek. Sama yaay nga bëgg a
Bandi nga, assassin nga, jam ko. Non, bala nga koo jam sa baay ngay jam. Ndeye Ndiaye, bala nga koo jam sa baay ngay jam. Lan mooy problème bi? Yow lan la yow? Qu'est-ce qui se passe? Lan la? Ndeye Ndiaye, looy bandi bandi bi? Acca mi ngi nii daf ci. Ndeye Ndiaye mi ngi nii, sa baay ngi nii, acca daf ci.
Man soxloo ma say fan, kee laa bëgg a lekk ay fan.
Da ngay jël samay fan soo ko jël ay fanam moom. Da ngay jël sa fan yi baay jël ay fanam. Te nag yow bala ma laa def dara, comme yow da ngay reyaate, man maa lay rey sa baay suul la man, ñu tëj ma ci kaso bi. Léegi ma xam li may def.
Papa, kan ngay woo? Yow laay waxal, koy woo?
Allo? Ma ne, allo? Waaw, commissaire Mballo. Ah, waaw, man la Diouf, Diouf, Mbour 3. Diouf, man la sëñ Ngagne Mbour 3. Ma ni, damaa bëgg pour ngeen taal oto yi rek ñëw, ndax damay waaj a def crime nii. Sama doom Ndeye Ndiaye laay rey léegi, pour ngeen ñëw ma rey ko, ngeen jàpp ma, tëj ma ci kaso bi li des sama dund. Waaw, Ndeye Ndiaye mooy sama taaw, moom laay war a rey nii. Ñëw leen.
Eh, papa, kan ngay rey?
Ñëw leen léegi.
Yow laay waxal.
Mballo, ñëw leen léegi.
Dama ne kan ngay rey laa la wax. Am te rey ma baa ma rey la.
Def ci, def ci.
Dama ne am ma rey ma bala ma rey la.
Man sama téere tuur bi takkuma ko.
Kon xam nga lool, bu ma la fi jamee dara du fi dikk, waaye xalaatuma ko nag, sama baay nga.
Def ci.
Du ma ci def.
Doo garaawul na yaay, def ci.
Li ngay xaar ma def ko ci, duma ko ci def.
Xoolal. Yaay, def ci, def ci.
Rek la rek, respecté sama yaay baa. Xoolal, bii paa du ma yor paaka, butéel laa yor.
Jox ko àqam. Yaa xabibi, yaa Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñooy. Yow weeru ngëneel gi yegg si waat na, góorgóorlu ba ci jële zéro yi. Yow weeru koor gi yegg si waat na, loo def benn ful la ko fukk. Yow nanga wóor, góorgóorlu wóor, jaamu Yàlla rekk wóor. Yow weeru koor de benn weer, Ramadan mubarakay.